Nit it danga koy jox lu mu àttan. Nit boo ko joxee lu mu àttanul rekk mu feeñ ci moom. Yàlla xam na ko. Moo tax rekk di tànn njiit baax na de. Waaw, bala ngaa jox nit ay responsabilité nga xam ni mën na ko lijjanti. Bu ko mënul lijjanti rekk dafa dal di indi yàqu-yàqu. Loolu moom ku nekk xam na ko. Ndeysaan, benn góor dafa daan def commerce dorog, dorog boobu weex na mu tuddati bi mel ni suukar. Ah, woo, te mel ni suukar mu ngoog. Moom la daan jaay. Doom bi nag muus di ko ci dimbale, di ci amas lëf ba jarbaat bi ci kër gi ma mer dem wax yaay ji ni ko sama nijaay daal boolewuma ci dara, doomam rekk lay yónni. Ba yaay ji dem xuloo góor gi ni ko waa baax na, kon nag moom itam ma boole ko ci rek. Daal di koy woo ba mu ñëw nag mu tëj ko ci néeg bi ni ko gis nga lii di niroog suukar. Mu ni ko am, mu ni ko daf may faj, sama garab la. Sa cousin bii moo ma koy toppatool toujours, xam na fu muy jaar, ndax bu ñu ko nangoo ci man rek dootuma am lu ma fajoo. Ndeysaan mujj rekk mu dal di am jom, mu jox ko li mu koy jox, wax ko fu muy jaar ak fu mu koy nëbb bu demee. Yàlla te mu dem. Ba mu demee ba ci ëllëg sa ca ngoon, mu woo nijaay ji, mu ni ko àgg nga ak jàmm? Mu ni ko waaw. Mu ni ko li ma la waxoon yëpp def nga ko? Mu ni ko def naa lu gën a baax loolu sax. Mu ni ko loo def? Mu ni ko dénkal naa la ko douanier yi. Fab góor ga daanu xam. Mu ko dénkal naa la ko douanier yi, mu fab daanu xam. Moo tax buñ la joxee loo mënul, àdduna bu tukki lay doon. Yàlla xam na ko. Mu mel ni kon itam rek liggéey yëpp noonu la mel. Tabarkalla tabarkalla, liggéey yëpp, liggéey yëpp noonu la mel. Te itam buñ ci boolee xel rek ak wattandiku dafay baax, waaye buñ ci boolewul xel, boole wuñ ci wattandiku, musiba lay doon. Nit li mu man mën na ko, waaye li mu mënul mënu ko. Ça il faut le dire. Te wolof dafa wax ni fas bu ko jox sa xarit, jox ko xaritam. Waaw, fas daal boo ko joxee xaritam rek mu kontaan, waaye boo ko joxee sa xarit te mënu ci dara, kooku baaxul. Loolu moo nekk ci àdduna bi. Nu di ci bàyyi xel ci daara yeeg, di ci bàyyi xel ci administration beeg, di ci bàyyi xel ci lépp lu ñuy def rek ñu bàyyi ci xel te nu yërëmante. Saa suñu demee ba jamono naqadi, dañuy fexe ba seet li ko naqadil, ñu jéem ko dindi, ñu jéem a àndandoo rek dindi ko, dindi rek metit yeeg yépp, tëral na mu gën a rafete, ñu defe noonu, ndax moo gën de, moo gën.